Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Noo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bii nga xam ne benn la ci jotaay yi ñuy waajale bis bu màgg bii ci suñ kanam di Kazu Rajab. Ñuy jiital ci ziyaare bi nag ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafisahullahu wa ayadahu wa nasara, di ziyaare ki nga xam ne mooy jëwriñi kër gi di Sëriñ Abul Baraka, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen. Waaye ci jotaay bii ñu toog nag, ay kilifa teew fi, ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ci njiital Sëriñ Ahmadul Badawi. Ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ziyaare kilifa gi mu dendal muy Sëriñ Cheikh Ummi ak mboolem njabootuk Cheikh Mahamadul Fadil ki toog ci jotaay bii, ak mboolem ay soppeem ak taalibam yi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ku ne xam na ne bu ñu duggee ci weer wi di Rajab, Rajabul Fard, di weer wu màgg, jullit ñëpp a koy bàyyi xel di ko dundal, ndax xew-xew yu màgg yi ci xew nga xam ne jullit yëpp a ko bokk. Waaye nag njabootuk Cheikhul Xadim radiallahu anhu ñoom am ci geneen jagle, muy feeñ gi nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadil ci la ko feeñ ci pàkk bu sell bee di Daaru Salaam ci 27 ci weer wi. Loolu nag ñu di ko fàttaliku, di ko màggal. Waaye ku ne xam na ne Cheikh Mahamadul Fadil dafa nekkoon jëmm joo xam ne dafa ëmb ay njariñ mbooleem, ëmbal ko mbooleem doomu aadama yi, doon koo xam ne jullit yi rek moomuñu ko, waaye doomu aadama yépp a ko bokkoon. Mu doon koo xam ne ak dundam dafa bari lool ay dimension, mu ne su koo jeexal. Moo tax comité d'organisation bi ànd ak njabootuk Cheikh Mahamadou Fadil, muy sët yi, di amal jotaay xam-xam ngir àdduna bépp di gën a fàttaliku, di gën a jële ay bind ci dundu ku tedd kooku Cheikh Mahamadou Fadil, di fàttaliku ay ngëneelam, di fàttaliku ay mayam, waaye di fàttaliku ay melokaanam, waaye di fàttaliku ay taxawaayam. Ndax koo xam ne ñi jamonoonteeg moom ñëpp seedeel nañ ko, tagg ko, way ko, wax ay jikkoom. Kenn ci ñi ko tagg wax na ko ne ko fa mukthuka nafun lil xalaiqi kullihim kama amma nuuru shamsi man shatta aw dana. Ne ko sak sax fi day njariñul mbindeef yépp la, ni nga xamee ni la jant maase di leeral, moo xam ku sori la wala ku jege, sa njariñ noonu la meloon. Kon nag jotaay bii benn la ci jotaay yi xam-xam yi nga xam ne dañ koy waajale bis bu màgg boobu. Ñu seq ko nag ak ay kilifa yoo xam ne ay boroomi xam-xam, di njabootu Cheikh Mamadou Fadil, di doon ñoo xam ne ci ëttam lañu yaroo. Ñu war a waxtaan nag benn rek ci tomb yoo xam ne kenn mënu koo jeexal. Jotaay bi ñu ngi ko jëmale ci al ibadatu wal xidmatu fi xayaati Cheikh Mouhamadou Fadil, mooy jaamu Yàlla ak liggéey ci dunduk Cheikh Mouhamadou Fadil. Loolu nag ku ne xam ne lu yaatu la, kenn mënu koo jeexal. Waaye kon kilifa yi fi teew, kenn ku nekk rek dana am ak wet gum ci indi waxtaane ko ngir mu nekk ab yóbbal ba suñu boroom fekkee waat nu ko beneen yoon ñu wëyal waxtaan wi. Kon Sëriñ Mbàkke Abdourahmane moo nekk sama ndeyjoor, war a waxtaan diggante Cheikh Mahamadul Fadil ak ponki lislaam yi, muy julli, woor, azaka ak aj màkk yi nga xam ne mooy ponk lislaam. Ku ne xam na ab taxawaayam, ndax ku doon yeesal diine la, ku donn Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci yeesal gi mu doon yeesal lislaam. Kon ab taxawaayam ci wàllu gu taxawaay bu yaatu la. Kon Sëriñ Mbàkke Abdourahmane danañ ci ñëwal ci ay ab tënk. Waaye nekk gi nga xam ne liggéey ko wax Cheikh Mahamadou Fadil, wax jaamu Yàlla, waaye wax iraada, ci ku ne iraada wax xidma. Mu doon koo xam ne ab liggéey bi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu liggéey bu fés la, boo xam ne Sëriñ Alhaaji Fàllu Buso Tàmba mi ci sama wetu càmmooñ, moom it danañ ci ñëwal incha Allah ab tënk. Waaye ku ne xam ne moom it liggéeyal na jaam ñi, liggéeyal réew mi, ndax moom modèle la ci wàll yëpp. Liggéey boobu nga xam ne ñëpp jariñu nañ ci, ñëpp gis nañ ko, ñëpp seede nañ ko, Cheikh Mouhamadou Mourtada Bousso danañ ci ñëwal. Kon damay jox kàddu gi rek Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mu ñëw ci wàll gu njëkk gi, xam ñu ci Cheikh Mouhamadul Fadil ridwanullahi taala alayhi, digganteem ak sha'irul islam.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Jërëjëf Sëriñ Cham, maa ngi lay nuyu baax, di nuyu kilifa yi teew ci jataay bi, Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Ahmad Badawi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo seq jataay bi, di ndokkeel lislaam, di ndokkeel Cheikh Mahamadou Fadal, di ndokkeel Sëriñ Touba ak njaboot gépp ci weer rajab bu tedd wi nga xam ne bokk na ci al ashhur al xurum al arbaa yi sunu borom taamu tànn leen, defal leen gëneel. Ñu ci siyaare kilifa yëpp, di ko teg ci loxol nag Sëriñ Abou Baraka mi nga xam ne moo ne ci bopp njabootu Cheikh Mahamadou Fadal radiyallahu anhu. Noonu ko waxee Sëriñ Saam, fàttaliku Cheikh Mahamadou Fadal, fàttaliku mbaax la, fàttaliku njub la, waaye am njàng la. Kon bu kilifa yi tànnee waxtaane al ibada wal xidma, lu am solo la, ndax àdduna ci yooyu lay doxe. Al ibada wal xidma mooy taxa, mooy dundal àdduna, mooy taxa tekki it wala gi ci àllaxira. Kon tom bu am solo la. Ku bëgg ku waxtaane Cheikh Mamadou Fadal ak jaamu Yàlla nag ak ponk lislaam yi, loolu du war a yéem ku xam Cheikh Mamadou Fadal, ndax moom Sëriñ Tuubaa la ci wet yëpp. Te Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu dundal diini moo ko fi indi woon. Diinun siwa islaami la yuhamadu inda ilahi wa bihi nujaddidu. Te yeesal diine mooy yeesal sharia. Li lislaam, li jëmmal lislaam lépp nga taxawe ko. Kon Sëriñ Tuubaa, Cheikh Mamadou Fadil mënta ñàkk am yitte ak ràññiku ak fés ci ponk lislaam yi, ndax doomi Sëriñ Tuubaa joo xam ne daa jëmmal Sëriñ Tuubaa ci zahir ak ci baatin. Mu fés lool nag ci ak dundam, yu bari man koo tegtale. Ci bu ñu waxee ponk lislaam yi, ginnaaw ñaari baati seer yi, xam ne ne jullee ci jiitu, asaka, aj Màkka, woor weeru koor ak yu baax yi yooyu jur yëpp. Waaye day mel ni ponk yooyu mooy ndey yooyu yëpp nag. Cheikh Mamadou Fadil am na ci cër bu ràññiku lool, ndax yooyu dañoo rëy fa Yàlla. Julli buñ ci bëggee wax, ku mel ne Cheikh Mamadou Fadil mënta ñàkk yittewoo julli, ndax li mu doon ak li julli doon. Julli mooy ponk bi jiitu ponk lislaam yi ginnaaw bu ñaari baati seer yi jàllee. Mooy jenn jaamu Yàlla gi nga xam ne ba ko Yàlla di jox yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, yebalut ndaw, waaye da ko yóbbu fa mu soob Yàlla, mu jox ko ko te jaarelu ko ci kenn. Loola lenn la ci cërub julli. Ba tey sax na ne it bu yomal xiyaamee, yu baax yi, jëf yi, li dox diggante jaamu Yàlla ak seen borom, li ci Yàlla njëkk a lijjanti mooy julli. Awwalu maa yuxaasabu bihi al-abdu yawmal qiyaamati as-salaa. Loolu war ne am na solo. Julli moomu it mooy li bokk na ci lenn li yonent alayhi salaam mujj dénkaane: as-salaata as-salaata wa ma malakat aymanukum. Kat yi mujj wax loolu ci la bokk. Na ngeen bàyyi xel julli, na ngeen bàyyi xel néew doole yi ne ci seen ron. Loolu it la Sëriñ Tuubaa doon na ci yonent alayhi salaam. Julli ñoroon ko lool. Ba fi mu ne tey mën nañoo wax ne barab yi ñuy fàttaliku Sëriñ Tuubaa jaaroon fa la cëpp, dañ naan la barab bu mu jullee woon la. Ci fépp nag àggoon na ci fu mu romb beeñ bu rafet day taxaw daal ni fii day neex naa jaamu Yàlla, daal fay julli ñaar rakka door a jàll. Fii ci Sénégal, ca Gànnaar, ca Gabon am nekkoon yëpp, nga xam ne tey ci Sénégal boo doon wër barab yi nga xam ne dañ naan la sëriñ ba fa julli woon, kenn xamu nu mu toll. Te ci ëpp sax nag du julli farata, waxtu naafila jot mu taxaw fa naafila fa, wala muy agsi fa bala faa toog daal fay njëkki jaamu Yàlla. Loolu bokk na ci moom itam sëriñ bi dénkaan bi mujj dénkaane muy xutbatu wam sas, te sëriñ Lamin Jóob Dagana nettali ko, bokk na ci lam ci dénkaane woon: fajtahidu fil as-salawaatil xams wa sadaqati wa du'a. Moom it mën nañoo wax ne ni yonent ay salaam mujj dénkaane julli, Sëriñ Tuubaa it li mujj dénkaane julli ci la bokk. Ngeen góorgóorlu ci julli yi juróom ak saraxe ak ñaan. Sëriñ Fallu it nag Yàlla defal ko ci tawfiq, mu feeñ ci guddik àjjuma 27 ci rajab bi nga xam ne mooy taarixub zikra laylatul isra wal mi'raj boobu nga xam ne ci lañ joxe woon ndigalul julli. Kon moom am na jote gu dëgër ak julli, ndax guddi giñ digale julli, guddi googu ci la feeñ ci àdduna. Daje git guddi àjjuma gi nga xam ne julli gi gën a màgg ci julli yi mooy julli àjjuma, bis boobu ci la feeñ. Kon loolu cër la, waaye it nag loola feeñ na ci jëmam ak jëfam, ndax mën nañoo wax ne néegub Yàlla bi gën a rëy ci xarbu Ifriqiya ci jamonoom, moom moo ko ci ay loxoom la sottee, muy jumaay Tuubaa ji.
Doonoon mafxara min mafaaxiril islam bu rëy, boo xam ne xëy na léegi la yëf yi tasaaroo bari, waaye dafa ñëw daan ko seet si, di yéemu ci ne mel ak anam gi ñu ko defaree. Mu àgg ci loxoom, mu jiite ko ay at, door a wujj Yàlla boroom subhaanahu wa taala. Kon moom am na séq bu baax ak julli, ñoroon ko lool it nag, lool sax nag, fonk ko lool, ndax doy na ci rek taxawu jumaa ji ba mu àgg, doy na ci doon ilimaan ja. Te ku ne xam ne booba soxla yi bari na, ni murit gi toll lépp na ci loxoom, mën nañu wax sax réew mi ne ci loxoom, ndax boobu amul lu ñu fi def te di diisoog moom. Waaye ànd ak loolu, su àjjuma jotee mooy dem jiite ji ko. Yemu ca, liy tax julli mën a tegu ci yoon it mu ñor ko lool, ndax nag julli kenn du jóge rek fa nga jóge dem ko defe ko. Mu daal di taxawal daara ci biir jumaa ji ngir bëgg nit ñi jàng ci daara ji nu ñuy jullee, ba julli jotee ñu mën a julli ni ko Yàlla santaane. Fu mas a nekk it loolu la, jàkkaa nga fa, daaraa nga fa, ñuy jàng ci daara ji di jëfandikoo liñ jàng ci jàkka ji. Kon jaamu Yàlla ci wàllu googu ñoroon na ko, ndax loolu la doon ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa fi ko julli àggoon, mësee suta gis keneen ku fi julli àgg kuñ xam ci taarix biñ xam, ndax lim ko jaraloon ñëpp xam nañ ci ne moom fu julli masaana jot, lépp lépp lu ko nit di wax da ngay ne bu julli gi jàll. Histoire yi ñu nettali ci barab yi mu julli, ci géej gi, ci bureau ba ca Ndar, ca fa mu nekkee Gabon, yooyu yëpp day wane ne kii li ko gënoon ñor ci àdduna mooy julli. Ba muy samp bantam yi ca Gabon, ne ci biir ab quartier boo xam ne ñëpp ay yéefar lañ, ñëpp ay mokkati Yàlla di ko naqaral, mu def fa jàkkaam di noddu, di jiite moom kenn ne ci boppam, di jullil boppam, waaye waxtu jot dana noddu balaa julli. Loolu day wane solo ak yitte jum joxoon julli. Loola it la bàyyee njabootam, Cheikh Amadou Fadil bokk ci kenn ci ñoom ñu ci gën a fees. Julli it nag am solo gi foo ko takk wees na ko, ndax mooy defar nit. Doy na ci rek inna salaata tanha anil fahsha wal munkar. Képp koo def jox ko àqam, maanaam ak mbaax rek mooy ne ci yow, leneen mënta nekk ci yow, ndax su borom moo ko wax, saa bu dëggoo ci ni rek al fahsha ak munkar dootu nekk ci yow. Bokk na ci loolu, bokk na ci li taxoon Cheikh Mamadou Fadil jox ko yitte lool. Loolu day misaalum li lenn ci ponk lislaam, waaye noonu la fonke woon ponk yëpp nag. Asaka mii Cheikh Mamadou Fadil bokk na ci ñi gën a mënoon a liggéey ci ay tool, di bay mbay mu bare bari, waaye wax nañ ne fu mbay masaana sont, li muy njëkk loo xam ne nañ génne asaka ji, loolu njëkk a lijjanti. Bu noppee li ci des lépp nag mu def ko ci compte ne jumaa ji la jëm. Kon bu bayee ba mbay mi àgg, mu génne àq ji nga xam ne jaamu Yàlla yoo ko moom, li ci des mu def ko addiyee Sëriñ Tuubaa, jox ko, def ko ci jumaa ji. Noonu la doon liggéey. Ku mel noonu it nag kon wane na ne kon alal balaa lew àq Yàlla génn, ndax boobu mënoon naa wax rek ne ginnaaw jumaa ji la jëm mën na ca def lépp, waaye déedéet, lee ay néew doole ko moom day génne jox ko néew doole yi, lim moom boppam, li ci des nag mu jox ko Sëriñ Tuubaa. Loolu wane na ci yoon wu leer wu am solo. Noonu la meloon ci jaamu Yàlla yépp. Koor mii tey, koor mii Ramadan, waxuma la ko ay naafila, koor yi naafila yi fii ci Tuubaa lañ xamee. Koor yi ngàtt nga saa bu jotee ñu wax fii jumaa yene sëriñ bi nee na suba bisub koor la, bu subaa ko mën na ko war. Sëriñ boobu du kenn ku du Cheikh Mamadou Fadel, moo ko doon def, joxe ci ndigal, jóge fi, kilifa mbokkam yi ko wuutu yëpp wéyal ndigal lool. Ba tey jii saa bu nee suba bis yi ñu baaxoo woor la, ku dëkk fii da nga ko dégg, loolu ñëpp xam nañ ko. Di ci soññee, di ci xiir nit ñi, waaye di leen ko bëgg loolu, ndax jaamu Yàlla gu am solo la. Kon mel na ne moom wane na bu wér a wér ne li taxoon Yàlla bind jaam ñi ci kaw suuf, ma nga ca woon, ci ma ngi ci doon nekk lu nit ñi itam. Aj Màkka noonu la ci meloon. Ku ne xam na ne ànd ak Cheikh Alhaji Mbàkke Buso, maam Cheikh Anta ridwanullahi alayhim, dem Màkka ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee ba ci déwén sa lañ dem ajale sëriñ bi doon mbooloo. Aj ga it ak ya ca xew ñëpp ñu xam ko. Yemu ca, ginnaaw loolu li ay nit aji Màkka ca moom moo tax ñu aji Màkka, kenn xamu nu mu toll. Doon naa laaj léegi sëriñ Fallu ndax xam nañ lim bi, waaye jàpp naa ne ko doon lim da nga lim lu bare bare yoo xam ne at mu jot mu tànn ay nit yóbbu leen ñu aji Màkka. Kon fexe ba seen farata mat. Kon bokk na ci li ko Yàlla tawfeexal xel ñu néew ñi nga xam ne matal nañ seen ponk lislaam yi. Nit taw waaye la du mën a matal ponk yi, ndax gis koo xam ne wér-gu-yaram mayu ko aji Màkka, am na lépp, gis koo xam ne mën naa man lépp, waaye nag xéewal ga yenn ci loxoom it luy taa wala doole bay lu toll noonu bu asaka war cee du ko am. Waaye moom nag Yàlla dogal na yooyu yëpp waroon na ko te matal na ko. Ginnaaw ñaari baati seede yi, julli kenn gënu koo fonk, Bu ñu joxe misaal, jumaa ji la ñuy joxe misaal, doy na ci misaal. Aj Makka, ajam ga ak lim ajale ci ay nit. Koor, bis yi ñuy woote fii naan suba bisu koor la, doy na ci. Ki sant jumaa ji ba mu àggee it, bu Ramadan dikkee, ñuy naafila ci jumaa ji, moo wuti ilimaan yi fi nekk. Ba tey jii bokk ci ñi gën a ràññiku fu ñuy taree alxuraan ju rafet jumaa ji. Boobu benn jumaa la woon ci dëkk bi, léegi boo ko seetloo mën na ay téeméeri téeméer. Lépp ñuy roy Cheikh Modou Fadal ci ndigal loolu. Kon foofu it kenn ku wax koor wax ko. Kon ku tudd aj da nga ko tudd, ku tudd koor da nga ko tudd, ku tudd asaka tudd ko, ku tudd julli tudd ko. Te loolu nag mooy ponk lislaam bi. Mbokk yi, kooku mooy Cheikh Modou Fadal mi nga xam ne moom la ñuy waajal bisam, muy noonu mel, kaana fadilan kasmi. Ci lépp nag, gën gën mooy lu baax lu ne nga am ci la ëpp la gën. Bu dee jaamu ko Yàlla bi sifati abidan lillahi, bokk na ci ñi féete woon kaw, ndax ndigal Yàlla yépp la taxaw matal ko, waaye doon soññi ñeneen ci ñu matal ko. Ñaata nit la taxaw tey ñu jàngi ba am xam-xam, ñëw di taxaw diine, di aar diine, jaamu Yàlla yii ñu ci soññ nit ñi den ci war, kenn xamu nañ toll. Boo gisee xasida yi ko naar yi doon woy ak wolof yi, loolu lañ cey seere, ak bëgg diineem, ak bëgg Yàllaam, ak amal njariñ jaamu Yàlla yi. Doonoon ñi gën a am yitte ci jaamu Yàlla, ci jaamu bi, fexe ba teg leen ci yoon. Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli ay leeram ak ngërëmam waxtu wu ne. Te nag taasuñu ci barkeem, waaye nag dimbali ñu bañ mën a xeñtu mbooram, ndax ci la mbaax nekk. Maa ngi jégalu nag di baal wax Sëriñ Sam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Abdourahmane, tënku na waaye leer na nañ. Jàpp naa ne ku ko dégg di nga xam ne danga joxe rek ay misaal ci Cheikh Mamadou Fadil ni meloon ak ponk lislaam yi. Ni nga ko waxee ci julli, ku ne xam na ne bi mu noppee ci jumaa ji yemu ci. Bari na penc yoo xam ne tey jàkka ja fa nekk moo ko fa def. Penc yu bari xam nañ ko, jàkka ya fa nekk moo ko ci def. Aj gi li nga ci wax, li gën a yéeme mooy tey fu ñu ne alhaaji kese, ñu ne Cheikh Mamadou Fadil la. Maanaam foo ne alhaaji rek ci réew mi, boo ca yamee ñu ne Cheikh Mamadou Fadil lañ ko tudde. Bari na ñu ko wooye sëñ alhaaji, sëñ alhaaji. Kon loolu mbir la kon lu ko suñ Borom subhanahu wa taala jagleel. Kon noonu nga xam ne noonu la Cheikh Mamadou Fadil meloon ci jaamu Yàlla, noonu la meloon it ci liggéey, ci xidma. Xidma boobu nga xam ne ku ne xam na ko ci moom, ci la ñu Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso di indil ay tënk ak i jàngat.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi sant suñu Borom bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem bokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, tàmbalee ko suñu kilifa yu baax yi, li leen siyaare bu baax a baax, leen ndokkeel itam yi sëñ Cheikh Oumy ak sëñ Cheikh Amadou Badawi, di jaare ci ñoom itam di siyaare ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Cheikh Abul Baraka, di siyaare itam kilifa gu mag gi nga xam ne moo yore caabi buntu kër Cheikh al Xadim di Cheikh Amadou Muntaqa. Leen ñaanal nag bu baax suñu Borom yàggal leen fi lool te wéral leen ba ñu àggale seeni yéene ak seeni naal ci toolu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy lislaam. Di nuyu suñu bokk yu baax yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, ñu njaboot Cheikh Amadou Fall ki fi teew, soppe yi, sët yi, taalibe yi ak mboolem wëllëre yi ñëpp rek. Di rafet lu baax Sëñ Saam jotaay bi, di sant bu baax itam Sëñ Mbàkke Abdourahmane ci ni mu ubbee. Li mu wax mat na, tënku na, waaye rafet na lool itam, te it wax dëgg Yàlla am na njariñ. Noonu mu ko indee ci diggante Cheikh Amadou Fadal ak wàllu jaamu Yàlla, li muy gàtt-gàtt, lu baree baree bari génn na ci loo xam ne warees na ko mën a jariñoo ci ku bëgg a jariñu. Bu dee nag lu aju ci tomb bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane ci tënk, muy diggante Cheikh Amadou Fadal ak liggéeyal Cheikhul Khadim, loolu it lees ci mën a wax lu yaatu la, waaye tënk lay doon rek ndax jotaay bi ni mu demee. Ku ne xam na ne xidma, jëmmi liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, moom Cheikh Amadou Fadal sax noonu la ko daan firee. Daan wax jaamu Yàlla ñaari xeeti jaamu Yàlla la. Ibaada bi Sëñ Mbàkke doon waxtaane léegi, nga xam ne mooy jaamu Yàlla gi dox diggante jaam bi ak boroomam, ak beneen xeetu jaamu Yàlla boo xam ne da ngay jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu mënees na caa dugal xidma.
Muy lu yaatu nag, di lu am solo, loo xam ne solo si ñu ngi koy gis ci ni ko fi ko maanaam Cheikhul Khadim teg ci am njàngaleem. Ku ne gis na ne moom ci boppam, moom maanaam Cheikhul Khadim, ci diggante ñaar yooyu, ibaada xidma, ci la jaar, ko sëñ Mbàkke waxee, ba li mu am lépp mu am ko ci diggam ak boroomam, waaye ci digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam itam, ba al Abdul Xadim bi ñu koy tuddee, muy tur woo xam ne wax na ne boo demee ci malaul a'la, noonu lañ may wooyee, moom lañ ma fa xamee, ci diggante ibaada ak xidma ci la ko amee. Loolu la Cheikh Mouhamadul Fadal xam ba bi mu ñëwee rek, noonu mu xëre woon ci jaamu Yàlla, noonu it la xëre woon ci liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla, waaye rawatina liggéeyal nag ki nga xam ne moo di sangam ba, di sëriñam ba, di yaakaaram bi Cheikhul Khadim. Te loolu itam, li tax mu xëroon ca mooy dafa jaayante woon, nga xam na jaayanteem gu siiw googu nga xam ne moom la jaayanteeg Cheikhul Khadim ca Ceyeen, te àndoon ci ak magam ju baax Cheikh Moustapha al Karim ak seen mbokk yu baax yi, sëñ Massamba, sëñ Mor Roqeet. Loolu Cheikh Amadou Fadil ci boppam moo ko nettali boppam, wax ne Cheikhul Khadim moo leen woo benn bis ne leen dama leen bëgg a laay biir, wax leen la mu leen wax ba xamal leen ne li fi nekk ak mbokk du ko maye, waaye jaayante moo koy maye. Ba mu jaayantee ba def li nga xasidaam gu siiw googee, ci la daal di xam ne nag jaayante day laaj nag liggéey, maanaam xidma. Mu daal di tàmbali nag lépp lu mu xam ak lépp lu mu am ak lépp lu mu man, mu jeexal ko ci liggéeyal sëñ ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim sëriñam. Wax nañ ne loolu, dégg naa ko ci koo xam ne ci moom la ko jote, ci maanaam ci moom la ko jëlee, mu wax ne bi muy def xasida gi ci njaareem, bi nga xam ne jóge na ci yéen Jolof te ñëw njaareem, Cheikhul Khadim ñëw njaareem, muy firndeel jaayante gi ci jëf, dafa fekk mu amoon kër goo xam ne da ko defaroon njaareem ba tabarkàlla mel na mu war a mel, waaye moom la jël yëkkati kër ga jox ko Cheikhul Khadim ne ko def naa ko hadiya ngir firndeel ko nga jaayante googee. Di tàmbali nag di dàkk nag bëgguk sëriñ bi. Lépp loo xam ne Cheikh Amadou Fadal xalaat na ne wala jàpp na ne bu ko defee dana neex Cheikhul Khadim rek, dana ci am ngërëmam rek, loola mu di ko ci dàkk. Booba xam nañ ne jumaa ji sëñ Mbàkke doon tudd léegi te ngeen tudd ko sëñ Saam, nga xam ne kenn mënta waxtaane liggéey bi mu liggéeyal Cheikhul Khadim te tuddoo ko. Lu jiitu jumaa ji, maanaam ndigalal jumaa gi di génn, fekk na mu nekkoon tikki xolam, mu doon bëgg liggéey bu rëy boo xam ne da ci, dégg nga, man da ciy sonn, di ci def lu mu mën ak lu mu mënut ngir mën a am ngërëmal ki nga xam ne moo di yaakaaram, dégg nga, di sëriñam, maanaam Cheikhul Khadim. Ba bi leen sëriñ bi wooyee nag, te loolu mu nettali ko ci làmmiñam, wax ne moo leen woo benn bis ci njaareem, tudd ay tur ay kilifa ci ñii di ay rakk, ñii di ay magi taalibe. Sëriñ bi xamal leen ne leen, ah, liggéey boobu yi nga xam ne kat moom la ma suñ borom joxoon ci géej ga, te ni ko sëñ Mbàkke tudde, nga xam ne ñeenti bantam yooyu mu sampoon ca foofee ca Mayumba, te tubaab ba doon ko buddilu ba yooyee ci xew-xew ca, ba mu bind maanaam bayitam yooyee, te mooy saaqa li gayrillaahu fii Mayumba ma saa qalbi wa alal janba jooje. Wa alal janba jooje, ba mu koy firi dafa ne mooy yëkkatiku sooroor yi njaareem yi ak sooroori Tuubaa yi. Nee na bi ko suñu borom di jox nag, Cheikh Abdou Fadil nee na Cheikh Khadim dina wax ne bi ma ko joxee, ñi nga xam ne ñooy maanaam xejji suñu borom yi, nga xam ne ñooy maanaam xeeti malaayka yeeg ak ñi nga xam ne ñoo gëm ci jinne yi, ñoo ko njëkk a dikkal, doon ko laaj ndigal ngir jumaa jooju ñu liggéeyal ko ko ni mu ko bëggee ak fa mu ko bëggee. Waaye nee na ku baax ki jox leen ngànt, xamal leen ne leen damaa amuk njaboot, te su ma sañoon ñoom njaboot googu ñu jariñu. Moo tax nee na bi mu leen koy sant, daf leen a wax ne su ngeen ko defee, fa lillaahi alhamdu, su ngeen ko defut, Yàlla dana sàkk yebal ay jëmm yu ko def ni ma ko bëgg ak dégg nga fa ma ko bëggee. Cheikh Amadou Fadil teg na ci ne foofu la ko Cheikhul Khadim waxee ne ko, kon nag yaa doon wut loo xam ne danga ma ciy liggéeyal, kon liggéey baa ngoog. Ku ñëw na la ci fekk, ku dem na la ci bàyyi. Booba nag la tàmbali nag lu mu am, noonu ko sëñ Mbàkke waxee, nga xam ne lépp lu mas a liggéey, bi mu tàmbalee sanc dëkk, Cheikhul Khadim jox leen digal mook Cheikh Moustapha ak seen bokk yu baax ñu sanc, maanaam gor ay tool, ay àll. Moom mu sanc Ndindi, Cheikh Moustapha sanc, dégg nga, Husnul Maab muy Tindoodi, ak yeneen dëkk yi ci topp yëpp, lépp lu mu fa mas a liggéeyee, bu génnee ak Yàlla jóge ni ko sëñ bi waxee ba maanaam mat, day jël liggéey ba yóbbu ko ci jumaa ji, dugal ko ci jumaa ji. Nga xam ne amatul lenn, amatul genn bëgg wala lenn lu muy wut lu dul rek jumaay Cheikhul Khadim bi taxaw, te mooy néegub Yàlla bi. Loolee ku ne xam na ne ànd na ci ak magam ju baax ak Cheikh Moustapha, ba bi Cheikh Moustapha, ni ko Cheikh Abdoulaye waxee ne bi ko suñu borom di randal, bu dul woon ak guerre bi ak jafe-jafe jamono ji amoon ci boobu jamono, kon bu jumaa ji àggul woon it kon dana sori.
Cheikh Amadou Fadal nag gën a takkaat ndigam, gën a laxasaayuwaat kon nag fas yéene nag loolee na ko Cheikhul Khadim bëggee woon nag mu dégg nga mu defee ko noonee. Nga xam ne kon bu ñuy wax liggéey bi mu liggéeyal Cheikhul Khadim, li ci gën a fës mooy kon maanaam jumaa ji nga xam ne tey jii ba mu ko liggéeyee ba mu àgg, man dégg naa ci kaset ci maanaam fu muy waxee jumaa gi ni ko suñu Mbàkke waxee rek ci waxin waxorom sax mu ne ma suñu tabax bii nag mooy maanaam tabax bi nga xam ne mooy fi gën a rafet, gën fee rëy, dégg nga, ëpp maanaam barke ci suñu gox bii. Waaw, ci suñu gox bii. Waaw, loolu te ca jooju jamono ku ne xam ne ne noonu yi dégg nga la demee. Te jumaa ji maanaam ba ci waxtu wi ñu wax ak yéen, am na ci wàllu fànn, ci aar ak ci man nuñ ko defaree noo xam ne ci néewaa na nga dem fenn fekk fa lu mel noonu. Loolu yi kon ci taxawaayu maanaam Cheikh Amadou Fadal, ànd ko nag ak mboolem yoon wi yëpp nag. Kon loolu ci lim liggéeyal Cheikhul Khadim, ci li ci gën a fës nga xam ne moom ba mu déggee baatub Sëñ Tuubaa ba ne ku ci feeñ da nga feeñ ba faw rek, ku ci feeñut, ku ci sóolu dootoo feeñ ba faw, booba nag moom la fas yéene kon feeñ. Loolu yaakaar naa ne am na lu mu ko jural loo xam ne tey jii ku xool da nga ko gis. Kon loolu ci liggéey bi la bokk ci tënk rek. Waaye mu wëlbati ko liggéeyal Sëñ Tuubaa itam ci dëkkam bii di Tuubaa, ci maanaam diggante 1957, dégg nga, jàpp 1958 ba 68, ci diggante boobu ci la yaatal dëkk bi, dégg nga, lotissé ko. Lépp loo xam ne maanaam ay am ndox la, wala dégg nga courant la, wala ay yoon la, Cheikh Amadou Fadel taxaw ca ba dëkk bi mel na mu war a mel. Loolu xëy na dafa xat rek, waaye kon dinañ indi sax détails yi. Jël doomam ju baax ji, taawam bu baax ba Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, jox ko loolu, wax ko nag ne ko nag na nga tàmbalee ci man mii. Nga xam ne maa ngi dégg Baye Thierno Diaw muy wax ne fii ñu ne tey maanaam kër Cheikh Amadou Fadel gi bi ñuy maanaam tollee ci natt bi, fii fi lañ tàmbalee, nga xam ne am na maanaam nu kër gi demee woon, waaye nee na biñ agsee fii dañ koo xaaj, maanaam kër gi nga xam ne ci la soxna yi nekkoon, ci kees gi soxna yi nekkoon, loolu dañ koo génne, nga xam ne ginnaaw bi lañ defaraat ay sàkket ak i seng ak yooyu bañ mën faa nekk. Mu ne ko na nga tàmbalee ci man, fépp foo xam ne fa war a jaar la, fu yoon war a jaar la, na fa yoon jaar, ndax loolu mooy tax dëkk bi mën a mel na war a mel. Kon mu taxawu dëkkub Sëñ Tuubaa bi, wëlbatiku itam taxawu njabootu Cheikhul Khadim gi, liggéeyal Cheikhul Khadim ci biir njabootu boppam gi, fexe ba ñu woo leen ñoom ñëpp ñu sañ ci wër sëriñ bi. Ginnaaw bi nga xamee ne jumaa ji noppi na, wala boog jamono bi ñu nekkee ci liggéeyu jumaa ji, nga xam ne loolu sëñ maanaam Omar Jaxate mi nga xam ne mooy kenn la ci njabootu Cheikh Amsatou Jaxate, nettali na ma ci loo xam ne lu am solo la. Nee na ma ci làmmiñu sëñ Amsatou la ko dégg, bi nga xamee ne Cheikh Amadou Fadel, dégg nga, liggéey na jumaa ji ba mu àgg, mu andi fi ndox muy maanaam dégg nga forage Daaru Manaan bi nga xam ne moom la maanaam njëkk a taxawal, taal dégg nga làmp yi, ba noppi sancal njabootu sëriñ bi ñu dëkk war sëriñ bi. Nee na sëñ Amsatu, sëñ mag bi da koo feeñu ne ko dama lay yóbbante, dama lay yónni ci Mouhamadul Fadal, ne ko gërëm naa ko, gërëm naa ko ngërëm lu rëy, ngir daal di tudd yooyu, dégg nga, tudd jumaa ji, tudd ndox mi, tudd sax màggal gi, maanaam woote gi mu ko woote tudd na ko, tudd itam nee ko ak rawatina nag sama njaboot gi nga xam ne nag da leen a boole nag, dajale leen nag ñu dëkk nekk sama wet. Loolu sëñ Omar nee na ma ci làmmiñam, sëñ Amsatu moo ko nettali te Cheikh Khadim la ko jëlee. Kon làq na ci ngërëmal sëñ Tuubaa ci loo xam ne kon sëñ Tuubaa da ko wutal seede. Kon mu bépp maanaam looy xalaat rek ci loo xam ne ab murit saadiq bu jaayante, ni nga ko waxee léegi, di dund ak iraada saadiqa, di maanaam di dund ak taalibe gu dëggu, war na caa mën a liggéeyal sëriñam rek. Cheikh Amadou Fadel liggéeyal na ci Cheikhul Khadim. Xëy na dafa xat ba, waaye kon yooyu yëpp dinañ ci dugg ba ci wàllu xam-xam, ba ci wàllu xam-xam. Sëñ Mbàkke junj na ko, bi mu liggéeyee jumaa ji ba mu àgg, dafa ubbi Daarul Maarif al Islamiya, daal di wax ne nag fii moom këru xam-xam la, tàmbalee ci téere yu ndaw yi ba ci téere yu mag yi dañ ko fiy jànge, wut ay borom xam-xam yu ko mate sëkk. Defe naa sëñ Saam suñu wayjur bu baax wa, di dégg nga sa waajur ci la bokkoon, suñu waajur bu baax wa di waajur Cheikh Mouhamadou Mourtada ci la bokkoon, ba ci Alaaji Mbàkke Jaxate mii ma nga xam ne tey jii moo fi ne, ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, ñu taxaw taxawaay boobee. Loolu kon di loo xam ne Cheikh Amadou Fadal liggéeyal na ko sëriñ bi, liggéey ko ci njabootu sëriñ bi, liggéey ko ci dëkk bi itam, waaye liggéey ko ci yoon wépp nag, fexe nag ba yoon wépp mu boole leen, di nga ñu nekk benn, di ay cheikh, di ay taalibe, di ay murit, di ay soppe, ñëpp mu fexe bañ gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax loolu itam lu am solo la, mooy fi mu teg sëriñ bi, nga xam ne bu daan wax day wax ne kii nga xam ne ñun moom lañ am te kenn amu ko, maanaam Cheikhul Khadim mi nga xam ne kenn amu ko, di wane ak baaxam, di bind ay xasida yoo xam ne da ci wane baaxu Sëñ Tuubaa, di ci feeñal ak bëggam Sëñ Tuubaa, ba tax ñëpp gën a bëgg Sëñ Tuubaa, Ñëpp gën a yaakaar Sëñ Tuubaa, ñëpp gën a topp Sëñ Tuubaa, te loolu ci la suñu maanaam njëriñ nekk. Ndax ab murit, buum gi ko lëkkaleeg sëriñam mooy buum ak mahabba gi nga xam ne nu mu gën a dëgëre, nu mu gën a mel rek, maanaam nu mu gën a maanaam dëgëre rek, loola di ko gën a jul njariñ ak yokk ak yéeg. Kon Cheikh Amadou Fadal, bépp majaal boo xam ne majaalaatul xidma la ci li loo xam ne taalibe bi maanaam war na ci liggéeyal ki nga xam ne mooy sëriñam ci yoon wi, ci jumaa ji, ci diine ji, ci dégg nga biir njaboot gi, maanaam dëkk bi, ba ci màggal gii rek, woote gi mu ko woote Cheikhul Khadim rek, loolu liggéey bu rëy rëy la boo xam ne tey jii ku ne xam na ne maanaam lu mëntoon a ñàkk la, ndax gis nañ njëriñ yi ci wàllu koom-koom, ci wàllu culture, ci wàllu social, ci wàllu gu nekk, te loolu lépp liggéeyu Cheikh Amadou Fadal la. Ba ci ibaada gii ñuy wax sax, man sax maanaam jàpp naa ne jaamu Yàlla la gum doon def, di ci jaamu Yàlla, waaye li Cheikh Amadou Mountakha di faral wax naan nañuy jaamu Yàlla di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko jaamu Yàlla sax, Cheikh Amadou Fadal moom foofu la nekkoon. Mooy day mel ne yi nga xam ne xeeti jaamu Yàlla rek tam sañ koo joxe addiya sax, yooyu sax da ko doon jox addiya Cheikh Khadim. Gis nañ bi mu demee Makka, kaamil yi mu doon jàng ak nawaafil yi mu doon def yëpp, bu ko defee bàggal wax ne lii def naa ko addiya Cheikhul Khadim. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ci la mas a nekk, ci lépp lu mu am ci la ko mas a jeexal ba làq ngërëmal sëriñ bi. Ci nekku sëriñ bi, sëriñ bi gërëm na ko, waaye ginnaaw bi it yii mu defaat ginnaaw sëriñ bi itam, sëriñ bi gërëm na ko ci ngërëm loo xam ne lii ma andi xisa bi ma andi léegi te mu bàyyi ko ci Cheikh Amsatou Diakhaté da koy firndeel. Kon daal maa ngi bañ a xabaabal, di wax rek ni Yàlla suñu borom defal ñu nag liggéey boobu mu liggéeyoon Cheikhul Khadim ba am ci ngërëmam, ñu itam ñu tàbbi ci biir, ndax moom dafa waxoon ne bëgguma, maanaam du ma doom ju bëgg a doon baayam, ndax jaay naa ndoom gi jënd ko ak taalibe, waaye taalibe gaag ak maanaam njëg gaag lépp lam ci amee lépp ak ci ay ci tuyaaba ak ci yool lépp joxe war na ko addiye. Kon dañuy dugg ci biir rek Cheikhul Khadim noonu Cheikh Amadou Fadil dugg ci biir, ñaan Yàlla fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem te yóbbu ñu ci bis ba ak jàmm, te lépp luñ ci wax itam mu doon jëriñ loo xam ne ñun ñu koy wax dañ ci jëriñu, waaye ñu koy bàyyi xel itam dinañ ci jëriñu insha Allahu taala. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadel. Macha Allah, li nga wax ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadel liggéeyal na ko sëriñ bi lu fés la, ndax dundam gépp ni nga ko waxee da ko jaayoon ak njureel jënde ko ak taalibe, ci taalibe gi mi ngi ko doon jëmmale liggéey boobu. Ku ne xam na ne li Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk mooy alquran, gis nañ fa la tàmbale woon liggéey bi, lim bind ci ay kaamil jébbal ko ko lépp ci xidma boobu la dugg. Waaye loolee nga xam ne Cheikh Sëriñ Mbàkke Buso moom la bindoon ca leetaram boobu, cañ koy faral di wax lu bari, muy ñetti naal yi nga xam ne sëriñ bi naaloon, bu ci nekk Cheikh Mamadou Fadil da caa taxaw taxawaay boo xam ne bu fees a fees la, te mooy dem Màkka gi nga xam ne Sëriñ Mbàkke tudd na ko, waaye mooy jàngu bii nga xam ne tey moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha di mottali, nga xam ne ci yim fi bàyyi woon la, nga xam ne wutaloon na ko ay, jëndoon na ay téere yu bare bari, ba wax nañ ne Sëñ Mandumbe defaloon na ko ab tabax fii ci Daarul Xuddus boo xam ne ngir dencukaayu téere yooyu la. Waaye jumaa ji, kon ñetti naal yooyu nga xam ne sëriñ bi naaloon na ko bàyyi ko fi njaboot bi, bu ci nekk Cheikh Mamadou Fadil suñ borom cëral na ko ci mu liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne bu fees a fees fees la. Kon kenn mënta jeexal dunduk Cheikh Mamadou Fadil ak lim liggéeyal sëriñ bi ci benn jotaay, waaye li nga ci tënk jàpp naa ne at na yóbbal bu doy sëkk boo xam ne dana soññ kenn ku nekk, képp ku bëgg a jariñu, nga xam ne sëriñ bi kat dañ koy liggéeyal, dañ koy sopp, dañ koy topp. Kon nag yàlla nañu suñu borom subhaanahu wa taala defal tawfiix ci loolu, ñu roy Cheikh Mamadou Fadil ci suñ dund gépp, ñu yemale ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Kon waaye liggéey boobu ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Fadil njariñul jaam ñëpp la, waaye njariñul réew mi yëpp la. Jàpp naa ne loolu ku jàngat ak dundam da nga gis ay taxawaayam ci réew mi, da nga gis ay taxawaayam ci jaamu Yàlla yi ci wàll yëpp nag. Loolu kon Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ci indi ay tënk yoo xam ne dina nekk ab ay jàngat yoo xam ne dinañ ci mën a jariñu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi yeesalaat ab nuyoo akub ziyaare ci sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooy sunuy bokk, waaye ñooy sunuy sëriñit, di ci jiital Cheikhuna Cheikh Abul Baraka, mu jaare ci rakkam yi ba ak njabootam gu tedd gi yëpp ak ñun taalibe mi. Ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp tey bëgg ci ndaje mi lool. Lu gën lu ñuy waajale Kazu Rajab, defe naa jotaay yi bokk na ci, ndax sëñ Fallou kat xam ngeen ne ñaar yëpp la doon boole. Ku mënoon a bégal nit la ci nganu gi ñu ganale am ndaw kunda, waaye ku mënoon a bégal nit la it ci ruwaam, ku mënoon a dundal ruu la. Moo tax rafetlu nañ jotaay bi, rafetlu nañ yi ni mel yëpp it.
Di jégalu bu baax nag, xam naa yëf yi xat na, man ci ngoon laa jóge ci fu xumb ci biir dëkk bi. Maa ngi dem ci daara ji, su ma demee lu ma xalaat rek gaaw ko bind. Bi ma ko tàmbalee tuuti la ma bàyyi Ilimaan Gay mi woo, waaye nag jàpp naa ne sëñ Fallou yaatu na. Moo tax su ma waxee ba ngeen ne ma doy na rek ma taxaw foofu. Lim néew néew jàpp naa ne mooy ëpp waxtu wi. Sëriñ Fallou ak xidma, ni mu doon liggéeyale jaam yi, ni mu doon liggéeyale réew mi. Xam naa yéen jaam yi yéen a ngi ci jublu Sénégal yi, réew mi bilaad yéen a ngi ci jublu Sénégal, waaye nag gën naa yaatu loolu. Dafa mel ne baatu maay Sénégal gi mu doon wax, mën nañ ko gën a yaatal ñun wax ko tudde ko maay Afrique wala maay àdduna si sax bu la neexee. Moo tax dinaa génn ci seen sart boobu léeg-léegi, dinaa wax loo xam ne génn Sénégal, dinaa andi nit koo xamante ni léeg-léegi dina génn Sénégal, waaye it loolu mën naa nekk xaas la boo xamante ne am ngeen ci jublu, xam naa ci seen mawdu bi. Xidma di lu am solo, xam ngeen ne ci suñu mabaadi la ci ñun murid yi. Sëriñ Tuubaa gis ngeen tuddee na boppam Xaadimu Rasul, wax fa ne nit ne ci ndigal la ko tuddee boppam, di tur yu ko gënal yépp, wax lu bare bare façon xidma yi mu doon def, bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi. Xidma yomb na, mooy sëñ Fallu rek. Sëñ Fallu dundam gépp boo ko xaajoon benn muy xidmatul nit wala muy liggéeyal am lu am njariñ rek la, mooy def lu am njariñ jublu ci yéene Yàlla. Loolu nag mooy dunduk sëñ Fallu gépp. Xidma am gum am njariñ tax na ba Sëriñ Tuubaa leeraloon ñu xidma lu bare bare ci xidma. Xam nga ci boo demee ci Masaalik mi ngi wax xidma nu mu amee solo, ne buñ demee ba bis penc ba siraat taxaw, lépp taxaw, dana am ku jóg ne ana ki doon defal xidma nit ñi, ñëpp tontu, ñu wan leen ne am na bunt boo xam ne fi ngeen di jaaree. Lu yu mel noonu nag, comme sëñ Fallou ci kër googu ci la génne, ci école boobu ci la màndee, fa la jaayante, fa la liggéeyee, moo tax ak dundam gépp xidma rek lay mën a doon. Moo tax boo ko xoolee, boo ko séddalee, moo xam xidma ci jullit yi mooy jariñ jullit yi, wala jariñ réew mi, wala sax jariñ àdduna, dundam gépp noonu la demee ba biñ ko noppee gis fii ci àdduna. Xidmaam nag comme yaatu na, jërut ñu nekk naan defal na sëñ Mbàkke Buso lii, wala sëñ Aafi Buso nijaayam lii, wala sëñ Mandumbe lii, xidmaal na leen ci wàll gi, wala xidmaal na, loolu am na solo. Waaye bu neexee keneen mën naa wax ne jaadu na nit bu defalee dara nijaayam, loolu kenn du ko ci wax dara. Nit bu taggee wala mu defaralum néeg baayam bu ndaw noonu, nit bu defalee dara baayam noonu, moo tax jërut ñuy sori ci wet googu, nañ andi ci xidma bilaad ak ibaad, waaye nañ ci génne nag li ko jege lool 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 lool. Ndax boo xamee ne defal na ko keneen ku ko génn, li ki ko jege waxi nopp, loolu du am, da nga xam ne day nekk mahd li wajhillahi taala rek, mooy donte jëfam jëpp sax noonu la mel, waaye comme yaatu na, gan ñi nañ leen andi ca bàyyi ñi nga xamante ne nag ñunu neen la, ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom. Xidma bi yaatu na ba fu ne feeñ na fa. Maa ngi koy tàmbalee ci jabi marché yi sax, xidma sëñ Fallou feeñ na ci. Marché lu mu rëy rëy, da ngay dégg ñu naan la sëñ Fallou ñaanoon na fi barke, ni mu ko defee ci Touba gi, defe ko moo xam Dakar ci marché yu bare bare. Am na ci boo xam ne fi may nekk soriwu ko, waaye am na mag bu ma dëkkal, fu ma rombe loolu la may wax ne ma fii de xumbaay gi sa mbokk mu tedd ma rek moo ko waral, moo defoon nangam ak nangam, donte loolu sax siwut fii. Kon day mel ne moom njariñam ku ne yëg na ko, marché yi yëg nañ ko, ñi dugg ci marché yi yëg nañ ko. Bu ñu waxee loolu nag, béréb bi jaamukaay Yàlla yi ak yu mel noonu ba tey nekki noonu. Xidmaam ba tey ci réew mi yaatu na, xeeti jaamukaayu Yàlla yëpp. Wax ngeen léegi bi ci gën a mag muy bi nga xamante ni ñun moom lañ moomal suñu bopp, muy Touba. Waaye yemutoo, yemalewu ko woon it ci jaamukaay bu Touba rek, waaye day mel ne jumaa joo dégg rek loxoom a nga ca. Siiw na lool sax ci lu wér a wér. Xam ngeen ne yéen a ngi xool archive yi, jumaa ji gënoon a mag ci réew mi mooy jumaa ju officiel ji sax tax may wax. Bu ngeen seetloo, dañ daan wax ne li ci sëñ Fallou def kaneen defu ko ci ku mel ne moom. Dañ ne yemutoon sax ci daan ci def lu mel noonu, waaye daana soññi bokkam yi ak taalibe yi nga xam ne mën nañ dara ñu di ko ci def dara. Xam ngeen ne xidma googu kon iba dugg na ci jaam yi, waaye it dugg na ci ñi nga xamante ni mooy bilaat. Ci fonk gum fonk xidma mooy li nga xamante ni mooy yi xew ci réew mi da ko yitteeloon lool. Loolu it niru na ko waajuram mu tedd misaal, buñ demoon ba nawet bi ñàkk wala bekkoor am fi wala lu mel ne njéeréer yeeg yu ñàkk yu doy waar yooyu ñëw, am na xidma bu muy def. Xidma boobu nag damaa xamul bii bi la ko defal, damaa xamul nit ñi la ko defal, wala boog ñëpp sax la ko defal. Daa nga seetlu muy tawassul, dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ñaanaat Yàlla, yaxal ko ngir Yàlla jële fa natt boobee. Loolu niru na ko waajuram, waaye xam ngeen ne fi mu ko defee fu nekk rek Gis ngeen la nga xamante ni moo ci juddoo, yaa ayyuha cheikhu inna naasa kulluhum qad saa xaaluhum wastad xawfuhum. Loolu mi ngi ko waxoon, defe naa ci ay njéeréer ak yu doon lekk kii jur gi. Kon kooku daana xidmaal loolu. Nekki noonu ba tey balaa comme wala li nga xamante ne ñu ngi koy tudd lu bari bari jamono yi ñu toll, yàgg naa am, yàgg naa bari, naka jekk daana am. Am na ci bu amoon ci jamono Sëñ Tuubaa, am na ci lu am ci ginnaawam. Waaye bu ngeen ko seetloo moom tam, ngir jubloo liggéeyal nit ñi, ngir jubloo liggéeyal mujtama xeet wi mu bokk, tax na ba daana ci defee ci wàllu gu nekk, ci boole zahir ak baatin. Zahir ci mooy lum ci man ci faj nit ñi ak jàppale leen ci wiqaaye ñu di ko def. Waaye nag baatin ba nag mooy toroxlu, dellu ci Yàlla, wax ak suñu borom, tawassul jaarale ko ci Serigne Touba, waajuram boobu di sëriñam boobu. Ca gis ngeen ba tey ndam lim ci am, waaye xidma mënta weesu loolu. Def na ci lu bare bare bare, bokk na ci li ci gën a siiw xasida gi nga xam ne tasaaroo na, li xayrika la nasku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka tajadur. Xasida gu gudd a gudd la, dem na ba laafaale ci sax li nga xam ne du balaa, mooy ñu ñàkk ñeeg fa min mustakin faqran wa min mustakin balaa wa min mustakin juan wa za minhum wa ahla. Mooy day mel ne kon daal sëñ Fallu xidmaa ko ñoroon, moo ko yitteeloon, mooy fu jafe-jafe nekk rek doon na ki nga xamante ni mooy ko ko war a dindi. Buñ génnee tuuti ci xidmaam ci bilaad ak ibaad, ñu dem ci kër ki ci di nit diine yi mu bokkaloon réew mi, ñu bokkaloon réew mi yëpp, moo xam ab autorité ngay doon, moo xam nitug diine ngay doon wala yu mel noonu, ku ci nekk noonu la demee woon ak yow. Maa ngi wax lu am solo loo xam ne mi ngi amoon ci Guinée gii, Kanka. Chérif Fanta Madi ku fa nekkoon la, kilifa la woon gu am solo, amoon na jokkoo ak sëñ Fallou bu baax a baax. Jàppalante nañ ci lu bare bare, am nañu muraasala, am na ci loo xam ne gis naa ko. Waaye xidma sëñ Fallou feeñ na foofu bu baax a baax ci jokkoo boobu. Tax na ba tabaadul am ci seen diggante, ñoom ñaar weccante nañ, mooy ku ci nekk jariñ nga sa morom lu bare bare. Chérif ku am solo la woon. Loolu am gum am solo taxoon na ba sëñ Fallou fayee ko, tudde ko kenn ci njabootam. Gis naa ci, wala boog wax nañ ma ci loo xam ne xëy na ci kayitu mag la, bi sëñ Fallou yi wax lu aju ci sëñ Chérif moomu, sunu mag ju baax jooju, dana sammaytuhu bi sharifin kaana bayni wa baynahu ahdun wa mithaq yudaa Fanta Madi, ak arabam yu neex yooyu. Xidma gënta kawe loolu, jokkale it mënta kaa gënta kawe loolu. Xidma googu mooy mi ngi ko jëmee ci jokkale jullit yi yëpp foo xamante ni fa lañ mar a nekk. Chérif ku ñun ñu baax a baax lañ, ñu ngi dëkk fii ci Guinée Conakry, fu ñu wax Kanka. Niki noonu ba tey gis naa lu ko gën a dëggal ci sama xarit, jox na war na ma ko bu yàggut, surtout sëñ Adi Touré, suñu xarit di suñu jarbaat sax ci côté. Nee na gis na leetar, war na ma leetar sëñ Adi Touré bu mu bindoon sëñ Fallou 1968. Waaye leetar bépp lañ cey déggee ne sëñ Fallou ak jokkoom ak bokk yi yaatu woon na, ak dimbalante ak ñoom yaatu na. Wax na ci lu bare bare, wax ju am solo. Ay leetar la sax yu bari bi ma ci gis moom kiimaan dëgg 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 la, xóot na lool. Waaye da nga xam ne sëñ Fallou lu nekk rek yoonam a ngi ci woon, mooy xidmaam xóotoon na lool, daana dem sax ci détail yoo xamante ni dëgg-dëgg du neex xam. Moo tax ginnaaw bi bi ma kooku wanee xasida gu baayam def ci mooy sëñ Maodo Touré mi ngeen xamoon ci sëñ Fallou, xasida gi yéemu lool, nga ciy gis lu bare bare. Waaye may leen am na ci loo xamante ni ku delluwaat ci denc yi ci ngay doog a xam sëñ Adim yi, sëñ Maodo li mu junj, fa ma xaaba masaa man ataahu li xaajatin li maalin li ilmin aw ataa li shafaati. Gis naa ci lettre boo xam ne symbole na yooyu yëpp, mooy dana sëñ Fallou kenn musta dem ci moom, la nga doon wut amoo ko, lu mu mën a doon. Nee na moo xam alal ngay wuti, loolu gis naa, am na gis naa lu koy tegtale. Nee na moo xam xam-xam ngay wuti ba tey, gis naa lu bare bare lu koy tegtale. Nee na wala nga ñëw ngir shafaa, mooy intervention. Intervention moom kiimaan la ci sëñ Fallou. Gars yi dañ ko daan tooñ ñenn busu busu yi koy kale, naan ko sa mbaax gi àgg na ci ku yoroon camion def ci lu ñu tere, bu ñëwee bañ ñu bàyyi ko, ne ko yaa ko moom, nga ne waaw. Ndeysaan, waaye li muy tontu rek daan la waaw, waaye loolu rek lay tontu. Waaye loolu dégg nga ko ci way yi nga xamante ni sëñ Maodo Touré way na ko ko. Kon xidma sëñ Fallou yaatu na ci wàllu xidma xissiya gi nga xam ne doon nañ ko wax léegi. Waaye ni ki noonu ba tey dem na sax ba ci xidma maanawiya, mooy xidma boo xamante ni lu nëbbutoo nëbbutu la, mooy fekk nit ku kawe, ku baax, ku am solo, mu fàttaliku ko, dundal ko bu baax a baax, àgg ci ba tudde ko tur. Sunu mag ju baax ju tedd ji teew fii mën naa firndeel loolu, muy Cheikh Ahmadul Badawi. Sëñ Ahmadul Rafaa yi ni ko noonu ba tey mën naa dëggal loolu. Ca loolu da jàppal ne xidma bi ci sëñ Fallou defoon mi ngi continuer ba léegi. Dem nañ ci zawiya Cheikh Ahmadou Rafaa yi ba tey ci Istanbul gi ñu doon wax léegi, ñoom ñu ngi ko tudd Rawaax Seydina Imam Rafaa yi. Xam ngeen ne ab sëtam, ñoom ay ñu baax lañ, ay shérif lañ, mos dana fiy ñëw sax, Cheikh Adjaan. Waaye ci biir wax ji it biñ juumee ba ne ko ñun kat am fonk ngeen imaamu Rafaa yi, waaye ñun tam sunu sëriñ fonk na ko lool, tudd na ko kenn ci njabootam. Looloo day rafet na lool lool lool, rafetlu nañ ko. Te jàpp naa ne jur na njariñ yu bare bari yoo xamante ne am na ci yoo xam ne fesut, waaye ñun ñi nekk ci yenn liggéey yi léeg-léeg xam nañ ci lu bare bari. Mooy ñooñu ca bokk taxawu nañ ñu lool, jàpp nañ ñu lool lu bare bari lu aju ci Touba.
Ca dëgg la, xidma boobu sëñ Fallou defoon, li muy niru niru lu yéemu jamono yooyu, ndax ba mu koy tuddee jàpp naa ne kenn xamutoon lan mooy Cheikh Ahmadou Rafaay, kan mooy Cheikh Ahmadul Badawi ak ñu mel noonu, waaye lim jur ginnaaw bi rafet bari na loolu. Am na ci loo xam ne man dund naa ko, moo tax xam naa ko. Maa ngi koy bëgg a tëjee ci, xam naa ne bari na, xam na sëñ Saam ak ma jiñ waxtu wi jeex na. Xidma bu am solo boo xamante ni sëñ Tuubaa la ci wutu ci samay mbokk, muy Sanaqite yi, ay Mauritaniens yi. Xam nga Mauritaniens yi sëñ bi fonkoon na leen lool, taxoon na ba macha Allah dañ ne fu mu am wàccukaay rek Mauritaniens yi am nañ ko fa. Kër sëñ Souhaïbou gi xam ngeen ne dégg ngeen kër sëñ Souhaïbou sax day mel ne moom sëñ bi njëkk am ci kër ci Touba yaakaar naa, wala boog ci kër bi njëkk ci la bokk. Waaye gis ngeen ne naar yi la ko mujjoon féetaleel. Sëñ Fallou dégg gum dégg sëñ Touba ak fas yéene xidmaam léppit mu jeexal ko ci sëñ bi, taxoon na ba noonu la leen fonke woon. Fonk na lool Mauritaniens yi lool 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 lool. Waa kër Cheikh Sidi yooyu nga xam ne sëñ bi am na sax lu mu leen daan faral di yónnee. Yéen a ngi fàttali ko ci at mu jafe-jafe, at mu metti moomee amoon te Cheikh Sidi bi doon leetar sëñ Touba junj ko ne ko lu metti am na, amu shidda lañ ko tudde ñoom. Ba sëñ bi yónnee woon ko, daanañ wax ne gaal goo xam ne xaalis ci nekk cam, macha Allah, ñëpp séddoo woon ko bu ñu bare bare ca foofa. Day mel ni sëñ Fall répété na loolu. Ñoom seen jëmm nee nañ ma di njabootam gi, doomam yi bi ñu dund, doomi Cheikh Sidiya mu mujj mi nag, Cheikh Sidiya Baba, ñoom ñëpp noonu lañ fi daan ñëwee. Dañ lay wax sax waxtu wi ñu fi daan ñëw, waaye mooy waxtu wi nga xam ne ci la mbay mi noppee. Xam naa sëñ bi leen waxoon na ñuy waxtu woowu. Waaye li gën a yéemu ci loolu, kenn ci taalib yi sëñ Fallou yi nekkatu fi léegi, ñoom sëñ Yankuba Fay daana ma wax ne ñooñu bu at mosaa ñëw, yëf yi xat ba mënuñoo ñëw, na bu nawet bi jeexee sëñ Fallou yi mu daan séddale naar yi daan ko da ko daan yónnee. Daana yónnee waa kër Cheikh Sidiya yooyu, daana yónnee waa kër Cheikh Ahmad bun Beddi, mooy waa kër suñ mbokki alawi yun yooyu, daana yónnee ñu bare bari. Looloo waral ñoom boo demoon ci seen maraaji yi, ci seen maktabaat yi, da nga gis ne sëñ Fallou fees na fa dell dell dell. Ki nga xam ne moo doonoon njiitu réew ma mi jiitu woon, njiitul ministère yi bokk, ñu ko wax Ismaïl Wul Badda, xaritoo woon nañ lool. Waaye jàpp naa ne li taxoon mu gën maa jàpp baayam, ginnaaw bi laa ko doog a xam, ndax xamoon lu tax fonk na ma lool, te moo nekkoon premier ministre bi. Waaye bokk na ci baayam Badda Wul Cheikh Sidiya nu mu demee woon ak sëñ Fallou, ci loo xam ne moo mos a wéet ak man, wan ma ci yu bare bare bare. Waaye na sëñ Fallou daa miin sëñ Fallou ba magi sëñ Fallou yëpp yëpp la xam, ñi santoon Buso, sëñ Moodu Xabbaan sax wan nañ ma wayuñ ko way foofa, Ahmadou Xabbaan salaamun aleykum. Nga xam ne macha Allah, da ngay xam ne daal kenn la woon ku bokk rek ci sëñ Fallou. Niki noonu ba tey ci mbokki Mauritanie yooyu ba tey liggéey xidmaam yaatu na fa loolu. Def na fa xidma boo xamante ni sëñ Touba lu ko ñoroon la. Sëñ Touba daana def façon xidma yëpp. Ni mu tabaxloo woon jumaa ji, tabaxloo daara yi, noonu la bëggee woon nag kuy aj Màkka, ndax aj Màkka ponk la, farata la ci nit ki, léeg-léegi faaw nga jàppale ko wala du ko man. Babba wuldu Butta moomu sëñ kii laaj léegi, am na ko ma ko laaj fii léegi bi may doog a toog, ku jaxasoo woon ak sëñ Fallou ginnaaw sëñ Touba, moom dafa naa dafa féete woon ak sëñ Fallou ginnaaw bi, bëggoon na sëñ Fallou lool. Sëñ Fallou it mottali woon na yéene sëñ Touba ci moom, yóbbu woon na ko Makka. Moom Babba moom xam naa man ngeen ko boole ci liste bi ngeen di bind. Bindal na ma beneen liste ñu sëñ Fallou yóbbu Makka foofu, dinaa la ko mos a jox incha Allahu taala. Ñooñu bari nañ, ñii sëñ Touba moo ko yéene woon, ñenn ñi xam naa rek gis na ne yayoo nañ ko ca jamono ji xat na booba, yóbbu nañ ko. Xam nga ne ku def loolu kon waxuma laa ñi nga bàyyi fii muy sant Bousso, ñu sant Mbàkke, ñooñu jàppal ne moom jamono jooju ku ci dem Màkka rek moo la yóbbu. Moo tax Babba bëggoon na sëñ Fallou lool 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 lool. Amoon nag jagle ci moom it lool. Moom mooy def way yooyu nga xam ne moo koy jaxasee wolof di ci dugal ay baati arab léeg-léegi, mooy way yooyu: yaa xaasidi fadilan rabbul anaami yaxus man shaa bil fadli la tatma bi xayri sabos maa xassa fadilana rabbul anaami bihi law tirta min xasadin naxwa sama doo ko mos. Xam naa damaa jàpp ne am na kum ci doon gaaruwaale. Fonk na sëñ Fallu lool, waaye nag way yoo xam ne neex na lool, yoo xamante ni macha Allah tawriya gu am solo am na ci. Sadarat masadiru fi'likum min naxwikum li ufaatikum min qaatilin aw raaxili, fala anta faa'ilu kulli fi'lin raiqin aw la an wala anta aydan naibun an faa'ili, wa ala kila alwajhayni raf'uka laazimun yaa qaasidan bil fi'li wajhal faa'ili. Yaa qaasidan bil fi'li wajhal faa'ili, loolu mooy xidma bi nga xam ne moom la ñu wax léegi, mooy yow mi def ngir Yàlla ca jublu ci Yàlla rek. Niki noonu alawi yu yi ma doon jànge, niki noonu Muhammad Abdourahman Ibnu Salik ak ñi mu nekkaloon ñëpp, wax nañ ma lu baax lu mu fa def. Am na ci loo xam ne daa xaw a détaillé, moo tax neexut a wax, waaye fonk na leen lool lool. Li koy dëggal rek, wax yi ñu waxanteeg moom ñoom ñëpp way ko ko day confirmer di dëggal xeeti xidma boobu mu doon def. Huwa al fadlu mushtaqun min ismika fadilu wa minhu ila saadati tasil fadailu, mooy wan ko ne ko ngëneel ci yow la mën a jóge. Moo tax foofu la macha Allah, lépp lu baax lu ne rek yow war nga ko mën a def. Min al adli an yunma ila al fadili al fadlu wala xaar wala xarwa fi an yarfa al fail al fi'lu. Loolu ba tey jëf ju mag ju fa sëñ Fall defoon, daa xaw a détaillé tuuti nag, moo tax ñu ko wax ci télé, waaye lu rëy rëy lu mu fa defoon ci sëñ soxla woon ko loolu, foofu la ko defee woon.
Maa ngi koy tëjee ci sama koo xam ne ak njabootam samay xarit lañ, suñu mbokk lañ, ñu dëkk ci la bokk ci laayeen yi. Saxeer Gay moo nekkoon ilimaan yëmbal gudd gudd na fan, nee nañ ma 2001 la faatu, xam naa ak njabootam. Saxeer bi mu bëggee dem jàngi, defe naa jaamiatul xarawiyin la bëggoon a dem, ñëwoon ci sëñ Fallou. Xam nga li ma doon wax rek ne sëñ Fallou xidmaam bilaat ak ibaad amu ci woon xej ak seen, ñëpp la woon jàppale. Bi mu ñëwee sëñ Fallou defaloon ko intervention, xam naa boole ko autorité yi fi nekkoon, bañ mayoon ko bourse mu dem jàngi. Ndeysaan, benn yoon bi mu ñëwee vacances ci jamono yooyu jaamiatul xarawiyin bi nekk Fass tey Maroc, ci la binde woon sëñ Fallou leetar boobu. Man la Saxeer allah yéen yu tagg na ci sëñ Fallou lool, nee na ko xalifa dëgg dëgg ci kaw suuf moom yow la. Ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki gën a amal njariñ nit ñi. Daanaka yow de wóor na ma ne amal nga njariñ nit ñi. Wax na wax ji daw yaram ndeysaan. Ne ko mën nga wutuloon bourse bi 1966 maa demoon jàngi, maa ngi nii di bëgg a delluwaat, damaa ñëwoon siyaare si. Waaye na sëñ Fallou way yu neex a neex a neex a neex a neex ndeysaan, xaw a dalaale ci yeneen sëriñ si, xam naa ñu sant Bousso lay doon bu baax a baax. Nee nag lii gars yi baaxoo wax rek, hakasa hakasa wa illaa fala, ab sëriñ nii lay mel wala mu bàyyi. Way na ko way yu bare bare bari, tëje ko ay way yu neex a neex. Inni uakkidu anna al fadla li fadilin man xaaza fadlu awaaxirin wa awailu. Loolu yàgg na, taggoon na ko tagg yu neex a neex a neex moom professeur Saxeer Gaye moomu moo nekkoon ne ilimaan laaya ni. Mooy da ngay xam ne kon sëñ Fallou boole woon na tarixa yëpp, boole woon na këri diine yëpp, boole woon na région bi yëpp, man nga ne sax boole woon na àdduna si yëpp, maanaam ak mbaaxam, xidmaam, jëfam, ku ci nekk rek àggoon na ak maanaam ak àgg na ci yow. Yemalewu ko woon ci bokkam, yemalewu ko woon ci ay jegeñaaleem, yemalewu ko woon ci ay taalibeem, waaye ci ñëpp la àggoon. Kon nag li misli haza fal ya'mal aamiluun. Wa salaamu aleykum, ma tënk ko foofu.
Tabarkàlla Cheikh Mamadou Mourtada, fe naa loolu miskul xitaam. Wax nañ Cheikh Mamadou Fadil ni meloon ci diggam ak boroomam ci wàllu jaamu yàlla. Sëriñ Mbàkke ñëw na ci indi ci lu ama am solo, waaye Cheikh Mamadou Fadil bi ñëw na wax lu am solo moom it ci Cheikh Mamadou Fadil ni mu nekk woon ku doon liggéeyal Sëriñ Touba ci wàll yëpp. Lépp loo xam ne lu yitteeloon sëriñ bi, Cheikh Mamadou Fadil liggéeyal na ko ca. Waaye ñu gis ne liggéeyam boobu it dafa yaatu lool ci jaam ñi, yaatu lool ci réew mi. Ni nga xam ne ni ko Cheikh Mamadou Mourtada Bousso waxee, Sëriñ Fallu dafa génnoon réew mi, ay njariñam weesu woon na réew mi, weesu woon na yoon wi. Ni mu ko waxee ci lim yóbbu ñu jàngi ci ñu bokkul ci yoon wi, lim la yu baree baree bari. Waaye ku ne xam na ne baraana ku jàq ku ñu waroon a tëj, bu jaaxlee fii lay jëm si ci Cheikh Mamadou Fadil mu dindil ko njàqareem. Loolu moo tax ñi jamonoonteeg moom ñëpp seedeel nañ ko loolu. Bayit yi ma koy tëjee rek mooy yoo xam ne Sëñ Abdourahmane Bousso moo ko ko way, mu way yu bare bare, waaye da ko bokk na ci la mu ko wax rek ngir dëggal li sëñ Mourtada di wax. Dane ko: walaqad alimtu bi anna fadlaka zahirun ka shamsi in talaat fama lil farqadi. Ne ko: azral gawaadiya wa rawaixa juudukum kal bahri yazgaru bil ata lil wufadi. Mu ne ko: man zaarakum yashkul mafaqira yansani yusni alaykum bimtilaa il miswadi. Kon daal képp koo xam ne mas naa amuk jaaxle, bu mosaa ñëw jàmbat la ko, buy dellu dina la tagg te ay mbuus yam yoroon dina fees. Xamal na ko sa ngëneel dafa fees lool, mel ne jant. Kon jant bu génnee rek nee na biddiw dootu feeñati. Ne ko sag tab dafa mel ni gàcceel na taw yi xëy ak taw yiy gont. Sa tab dafa mel ni géej goo xam ne day duusu ak i may ci ñëpp ñoo xam ne ñëw nañ. Moo tax bi mu fi jógee ca marsiya ba mu ko defal it, mu waxale ko ne ko: bakaahul kitaabu wal xadiisu kama baka alayhi masakinul qura wa tawajjau. Ne ko: bakathul aradi wassamawatu kulluha wazal jaamiul maamuru abka wa ajzau. Kon téereb yàlla bi jooyoon na ko, xadis yonent bi jooy na ko, waaye miskin yëpp jooyoon nañ ko, ñëpp a ko mettitlu. Mu ne ko suuf yi jooy nañ la, asamaan yi jooy nañ la, waaye nag jumaa ji nga xam ne moom la ñuy mooy jumaa al jaamiul maamour moo gën a jooy, moo gën a am njàqare. Kon kooku moo nekkoon Cheikh Mouhamadou Fadil. Kenn mënu koo jeexal ci benn jotaay, waaye li fi kilifa yi wax jàpp naa ne doy na ab yóbbal. Kon ñu leen di sant, di ñaan suñu borom mu gën a barkeel seen xam-xam, taas ñu ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadil, waaye gën a tasaare njëriñu Cheikh Mouhamadul Fadil ci réew mi. Di sant bu baax sëñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ak seex sëti Cheikh Mouhamadul Fadil, ak suñ kilifa gi sëñ Cheikh Ummi, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi toon topp jotaay bi. Ñu koy yemale foofu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lakal fadlu ya Muxtaar ya sayyidal wara alayka salaamu la يا من مع صلاة la anta imaamu ruus li xad jaa annahum talaaxawka fil israa wal kullu xad sala.